Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo te ziar leen, jiital ci biir nuyoo boobu ak ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye di siyaara mboolem umma islamique, di leen ñaanal sama borom yàlla defal leen tawfeex jaan ak taysiir. Mbokk yi, fii ma taxaw di addu ngeen di teewlu, maa ngi ci Touba Kër Massar, ci pàkk bi nga xam ne jàmbaar ja Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacké ibnu Serigne Ibrahima Ndar fii la daan ñëw di fi def bis bu am solo, te mooy bisu sant Serigne Touba Xaadimu Rasul. Waaye di ci delloo njukkal nag Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Gaawaan mi nga xam ne moo ko boole ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, mu def ko nag diir bu yàgg lool. Ci biir loolu nag mu tànn dëkkaale jëkk suñu borom subhanahu wa taala, waaye bàyyi fi doomam ju baax ju ñuy wax Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mamoun mu Serigne Ibrahima Ndar, moom it mu feddliwaat la way juróom wa daan def, fas yéene àggale liggéey bi, àggale naa li way juróom wa. Ñu koy ñaanal bu baax mu àggale ko te naal naa li boppam te yàgg fi lool. Kon mbokk yi, loolu moo sabab tey jii ñu teew fii. Xam naa ci kanam dañ leen wan Serigne Sidi ak ni ko taalibe yi di siyaare. Nekk noonu itam bokkam yi mu bokkal Daaru Salaam, bu ñu agsee dañ ko ànd ak yéen incha allah. Waaye lépp lu nu waxtu yu may ci biir dëkkandoo yi nga xam ne daanañ ànd ak Serigne Mamoun bis bi, dañ ci ànd ak yéen. Mbokk yi, kon dik daje nu ànd ak yéen xool bis bi ak ni ko Serigne Sidi taxawee, ànd ko bokki taalibe yi. Jërë ngeen jëf.
Muy Baye Cheikh Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mahfous moom soxna May moom sëñ Touba. Baye Cheikh it moom soxna Ami Mbacké moom sëñ Mourtala moom sëñ Touba. Fekk fi mbokkam mu tedd mii nga xam ne seen ñaari waajur danoo àndoon ànd bu sore, ànd bu yàgg. Sunu jëmm ji toog, Cheikh Mouhamadou Mahfous waajuram moo ñu booleeg Cheikh Mouhamadou Mamoun. Sëñ Mamoun jàpp ñu jàpp joo xam ne nii ñun na mu waxoon sëñ Modou Mahfous rek noonu la defee. Sëñ Modou Mahfous damaa waxoon ne boo ko jàppee jàpp nga Sëriñ Touba, loo ko defal mel na ne defal nga ma ko, waaye loo ko defal mel na ne defal nga ko sëñ Touba it. Kon na nga ko jàpp tànd ak moom liggéey. Kon Mbàkke, sa waajuru tedd wa moo ma boole noonu waajuru Sëriñ Sidi mii.
Na ma na nga ko jàpp ngir sama jëmm, waaye na nga ko jàpp ngir jëmmi sëñ Tuubaa, ndax loo ko defal mel na ne mën nga ko defal, loo ko defal sëñ Tuubaa nga ko defal. Ma ànd ak sëñ Maamun ànd boo xam ne ni ñëpp xam nañ ko. Képp koo xam ne xam ne sëñ Maamun rek xam ne sama diggante ak moom, ndax fépp fu mu daan dem ñun lay àndal, lu mu wax la it ñun la ko daan wax loo. Téye ma téye boo xam ne nii ràññewul ke. Am na ñoo xam ne sax foog na ne sëriñ Maamun si laa jokk, te it mooy sama sëriñ, ndax sëñ bee moom booleeg moom teg ma foo xam ne nii tegu fa kenn wala bariwul ñu fa teg it, ndax lépp lu mu daan wax loo noonu lu ko daan wax loo. Kon Mbàkke, nga fekk fi sëriñ Sidi mii muy dox doxin wa nga xam ne ni waajuru moom la doon doxee, ndax la ko sëñ Muntaxa waxoon rek ne ko sa waajuru jàngal na la ba mu mokkal tari rek a si des, moom dong la jëflanteeg dong yëpp Mbàkke. Noonu tamit ñu ni waajur woo jàppe woon, mën nañ wax ne nu ko raw la nu jàppee, ndax ñun ak magi taalibe yi ñu àndal du def dara te waxuñu ko, du jëf dara te jëful te waxuñu ko. Lu muy def dina ko ànd ak ñun. Dañu sëñ Maamun jàppe woon rek nu ko raw la ñu jàppee, dañu teral ànd ak ñun si lépp, si ak taalibe ak diggante sëriñ ak ak dongo, teg ñu cër bu mat sëkk yi tamit Mbàkke. Kon boo ñëwee teewal Cheikh Mouhamadul Mahfous, dinañ la ko leeral bu baax Mbàkke, ndax sëñ Mahfous wax na ne ba muy ànd ak sëriñ Modou Mamoun si saayir kenn sampagul kër. Sëñ Modou Mamoun bu wakaasaan kër Soxna May lay ñëw, muy ànd bu yàgg boo xam ne nii ànd mbokk la, ànd cërub sëriñ Touba la. Kon seen toogaay bi Mbàkke dafa yàlla dafa rafet lool, yàlla na tase ngërëmal sëñ Touba, te lépp lu ngeen si sàkku ni ko waajur yu bëggee woon ngeen motlee ko nu ngeen ko bëggee. Kon xam naa balaa ñuy yëkkati kàddu gi rek, balaa nga yëkkati sa kàddu, dañu jox suñu wëllëre, ndax lu ñu yéene si bis bi yëpp ngir wax ko ak suñu diggante yéen ak diggante sëriñ Mamoun ak Cheikh Mouhamadou Mahfous, si diggante sëñ Mourtala sa waajur wa ak diggante sëriñ Touba, ma jox Oustaz Bada mu barkeelu si ngay soog a yëkkati si ay kàddu.
Jataay bu tedd bi.
Mu ni xéewale ñu fekkee jataay bu tedd bii.
Ñaan mu defal mu cëg xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ñaan yàlla mu defal mu ci xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu mbokk yi fi fekk yëpp.
Sëriñ bi nee na moo ngi nuyu mbokk mi fi fekk yëpp.
Di leen ziar bu baax.
Di leen siyaar bu baax.
Di leen ndokkeel bu baax.
Di leen ndokkeel bu baax.
Bis bu tedd bi.
Si bis bu tedd bii.
Di jiital ci ziar bi.
Di jiital si siyaar bi.
Sama turandoo sëñ Sidi Muxtaar mi.
Nee na turandoom Cheikh Sidil Muxtaar mii toog.
Di ñaanal, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax.
Di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax.
Jotaay bi mu toogee.
Si jotaay bii mu toogee.
Yal na ko yàlla woyofal.
Yàlla na ko yàlla woyofal.
Te àggale yéene waajuram yëpp.
Te àggale yéene waajuram yépp si moom.
Tànk ndigal laa fi ñëwee.
Tànki ndigal nag la fi ñëwee.
Cheikh Mouhamadou Mahfouz.
Cheikh Mouhamadul Mahfous.
Nga xam ne sunu waajur.
Nga xam ne sunu waajur.
Sëñ Maamun.
Sëriñ Maamun.
Ñoo bokk waajur.
Ñoo bokk waajur.
Ba pare nekkoon ay xarit.
Ba noppi nekkoon ay xarit.
Jaxasoo lool.
Jaxasoo lool.
Jaxasoo bu yàgg.
Jaxasoo gu yàgg.
Te rafet.
Te rafet it.
Kon moo ma yebal fii.
Kon Cheikh Mouhamadul Mahfous moo ko yebal fii.
Ma ñëw.
Ngir mu ñëw.
Ànd ak sama mbokk mi bis bi.
Ànd ak mbokkam mii bis bi.
Moom bëggoon a ñëwal boppam.
Ndax sëriñ bi moo bëggoon a ñëwal boppam.
Bala ñoo li kàddu yi rek.
Balaa ñoo jot li kàddu yi rek.
Dañu ñaan ñëpp jàng Fatiha.
Dañuy ñaan ñun ñëpp ñu bokk jàng Fatiha.
Fukki Lixlaas ak benn.
Ak fukki Lixlaas ak benn.
Salaatu ala nabi.
Tëjee ko salaatu ala nabi.
Yéen ko suñu waajur wu tedd.
Yéene ko sunu waajuru tedd wa Cheikh Mouhamadou Mamoun. Bismillah. Amin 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 yaa rabbi.
Cheikh Mouhamadul Mamoun.
Cheikh Mouhamadul Mamoun.
Dama màgg rek.
Dama màgg rek.
Xàmmee ko ci.
Xàmmee ko ci kër gi. Mu jaxasoo ak Cheikh Mouhamadul Mahfous.
Waaye li ma ci mën a seede.
Waaye li ma si mën a seere.
Mooy lim waroon a def ci diine ji yëpp.
Waaye li mu waroon a def ci diine ji yëpp.
Ak ci lislaam bi.
Ak ci lislaam bi.
Def na ko.
Def na ko.
Ndax ku ne xam ne ne maam Cheikh Anta mooy maam.
Ndax ku nekk xam na ne maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan mooy maamam.
Te loolu doy na maqaama.
Te loolu yi rek doy na maqaama.
Waaye doyloowu ko woon.
Waaye doyloowu ko woon.
Bu fekkee ci xam-xam la.
Bu fekkee ne ci xam-xam la.
Royukaay la ci woon.
Royukaay la ci yoon wi.
Bu fekkee ci ak njub la.
Du fekkee ne ci ak njub la.
Royukaay la ci woon.
Royukaay la ci yoon wi.
Bu fekkoon ci liggéey la.
Du fekkee ne ci liggéey la.
Royukaay la ci woon.
Royukaay la ci yoon wi.
Waaye bu fekkee ci ak taalibe la.
Waaye du fekkee ne ci ak taalibe yi tamit.
Royukaay la ci woon.
Royukaay la ci yoon wi. Est-ce que
Kon dañuy ñaan.
Kon dañuy ñaan.
Suñu borom nangul lam daan def lépp.
Sunu borom nangu lam daan def lépp.
Ndax teg nañu ci yoon.
Ndax teg nañu ci aw yoon.
Yoon wa mu nekkoon rek.
Yoon wa mu nekkoon rek.
Mooy yoon wi.
Mooy yoon wi.
Ndax bu mu tollee ci xamlu.
Ndax bu mu tollee ci xamlu.
Li mu waroon a xam lépp xam na ko.
Lu mu waroon a xam lépp xam na ko.
Te jaamu Yàlla itam.
Te jaamu Yàlla yi tamit.
Kenn daw kenn du ko ci jam, kenn jamu ko ci woon.
Kenn jamu ko ci woon.
Nekk ci liggéey.
Nekk ci ab liggéey. Du dunde aw ñaqam.
Ci la ko ñëpp xamee.
Ci la ko ñëpp xamee.
Sàmm ak taalibeem.
Te sàmm ak taalibeem.
Yéemale wutoon ak Sëñ Muntaxa dara.
Yéemale woon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha dara.
Cër bi mu amoon.
Cër bu mu amoon.
Da koo jaayoon.
Da koo jaayoon. Jënde ko ak taalibe rek.
Loolu ku ma saan gis ay jëfam.
Te loolu ku masaan gis ay jëfam.
Wala ngay déglu waxam.
Wala ngay déglu ay waxam.
Xam nga ko ci moom.
Xam nga ko Cheikh Modou Mamoun.
Kon moom daal ci gàttal.
Kon moom daal ci gàttal.
Royukaay la woon.
Royukaay la woon.
Yal na ko Yàlla fayal diine ji.
Yal na ko Yàlla fayal diine ji.
Yal na ko Yàlla fayal yoon.
Yal na ko Yàlla fayal yoon wi.
Njabootam gi mu fi bàyyi.
Njabootam gu mu fi bàyyi tamit.
Borom teg loxo.
Yal na ko sunu borom teg loxo.
Ba yéenam yëpp.
Ba yéenam yëpp.
Ñu àggale ko.
Ñu yeggale ko.
Ndax fan wu gudd.
Ndax fan wu gudd.
Nekkul ci ay at.
Nekkul ci ay at.
Waaye ci dund gu barkeel la nekk.
Waaye si dund gu barkeel la nekk.
Moom mën na wax ne.
Moom mën na noo wax ne.
Ay fanam guddutoon lool.
Ay fanam guddutoon lool.
Waaye nag dund gu barkeel la.
Waaye dund gu barkeel la dund.
Te loolu li mu def ci yoon wi.
Te loolu lu mu def si yoon wi.
Loolu firnde la.
Loolu firnde la si.
Kon loolu nag.
Kon loolu yi nag.
Ab joxoñ la.
Ab joxoñ la.
Ci ñun taalibe yi.
Si ñun taalibe yi.
Gën a fonk jaamu Yàlla.
Ñu gën a fonk jaamu Yàlla.
Gën a sax ci ak njub.
Gën a sax si ak njub.
Gën a sàmm suñu taalibe.
Gën a sàmm sunu taalibe.
Te xam ne Sëñ Tuubaa.
Te xam ne Sëriñ Tuubaa.
Lépp lu mu bëgg.
Lépp lu mu bëgg.
Moo xam lu aju ci àdduna la.
Loo xam ne lu aju si àddina la.
Ci àllaaxira.
Wala àllaaxira.
Moom la gën a gaaw.
Si moom la gën a gaawee.
Nee na xazaa'inu rabbi futtixat li wa zaxzaxat li xayril ada dunya wa uxra wa barzax. Nee na suñu borom moom mu ubbil ay magasinam.
Nee na sunu borom moo ma ubbil ay magasinam.
Te lor sori na ma.
Te lor it sori na ma.
Njariñu kese laa.
Njariñul kese laa man Seexul Xaddiim.
Kon li ci des ci ñun rek la des.
Kon li si des si ñun dong la dese.
Te mooy aju gi aju ci moom.
Te mooy aju ju nu aju si moom.
Ñu dëggal ko.
Ñu dëggal ko.
Wéral ko.
Wéral ko.
Ndax gor moom bu xasee wax.
Ndax gor moom bu xasee wax.
Moomatul boppam.
Moomatul boppam.
Te ñun ñëpp.
Te ñun ñëpp. Danoo jébbalu si moom.
Jox ko suñu bopp.
Jox ko sunu bopp.
Ne ko loo ñu digal ñu def ko.
Ne ko loo ñu digal ñu def ko.
Loo ñu tere ñu bàyyi.
Loo ñu tere ñu ba ko.
Kon nan fexe ba.
Kon nan fexe ba.
Sax ci Ndigalam.
Sax si. Ndigalam rek.
Te ndigalam nag.
Te ndigalam nag.
Mooy ndigal lislaam.
Mooy ndigalul lislaam rek.
Ay tereem.
Ay tereem. Mooy terey lislaam rek.
Yàlla nañ ci Yàlla saxal.
Kon yàlla nañ si Yàlla saxal.
Di sant ñëpp.
Ñoo ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di ñaanal sëñ Sidi.
Di ñaanal Sëriñ Sidi mii.
Suñu borom woyofal yan bi.
Sunu borom woyofal yan bu baax.
Te sàmm ko bu baax.
Te sàmm ko bu baax.
Àggale yéenay waajur yëpp.
Te àggale yéenay waajur yëpp. Ba mu defaat yéenay boppam. Si barke Serigne Touba. Ñoo ngi ndokkal ñëpp nag. Di ziar ñëpp.
Di ñaan suñu borom faj.
Di ñaan suñu borom faj suñu aajo ñun ñëpp.
Te jataay bi.
Te jataay bii.
Bañ a nekk suñu mujjug jataay.
Bañ a nekk suñu mujjug jataay.
Yàlla nañ ko màggal ak yow.
Yàlla nañ ko yàggal màggal ay at yu bari.
Suñu borom nangu lépp.
Sunu borom nangu lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na moo ngi yëkkati ay kàddu yu cant rek moom sëriñ Sidi. Ak i ngërëm. Jëmale ko si sunu waajur. Di Cheikh Mouhamadul Mahfous. Digganteem ak Cheikh Modou Mamoun. Wax dëgg Yàlla ku ko jàpp la. Ku ko fonk la itamit. Te loolu yëg nañ ko sunu jëmm ji. Nemmeeku gum ñuy nemmeeku. Ak safoo gum ñuy safoo. Kon ñu ngi koy ñaanal. Sunu borom bàyyi ko fi. Mu yàgg fi lool. Te wér. Si barke Serigne Touba. Di rafetlu teewaay baax a baax Baye Cheikh. Nee na lii lu kawe si ñoom la de. Lu rëy si ñun la. Ndax bu xelam demee si ñun. Ba mu leen fi yebal. Nee na day wane jàpp gu ñu jàpp. Wax dëgg Yàlla. Bu nu yónnee woon ay ñaan rek. Mu doy ñu sëkk. Teewul mu doon sunu waajur. Teewul mu doon kóllëre sëñ Maodo Mamoun. Kon loolu daal sëriñ bi na nga ko jot li sant gi ak ngërëm li baax a baax. Jërëjëf. Waaw.
Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee léegi rek, xam ngeen ne ku dugg ci ab dëkk doon fa gan, laaj nañu dalal la. Serigne Mbaye mii nag moo jiite loolu, ñii dalal gan ñi yor wàllu organisation bi, mooy seen jëwriñ. Sëñ Mbaye, bi gan ñi ñëwee ci bésu sant Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Sidi moo koy taxawee tey, ñu ñaanal Serigne Mamoun mi ko daan taxawee, sama borom dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem. Yan kàddu ngay dénk bokki taalib yi ak bi nga gisee gan ñi, nan la gan ñi ñëwee?
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàgg fi loolu te wér, ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, njabootu Cheikh Rafal gi ak Cheikh Serigne Touba ak mbokki julli ak mbokki taalibe yi. Ni ñu ko daan defee rek ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké, Yàlla su moom yokk ay leeram, taas ñu si barkeem. Noonu lañ ko defee ci kilifteefu Serigne Sidi Mbacké Ikhlas, ànd ko mbooleem daayira yi nekk Kër Massar. Ndax màggal gi sëñ Mamoun ba mu koy samp, tuddee ko màggalu sëñ Mamoun, da ko tuddee màggalu Kër Massar. Nañu nag dañ ne dama leen di woon aw yoon ba pare dem Touba noppalu ji. Lam ñu waxoon tey jii moo am. Won nañu aw yoon ba tey jii ku ñëw si bis bii da nga xam ne na ko sëñ bi daan defee ci fekkeem, noonu lañ ko defee ci wuuteem. Niñ daan dalalee gan yi ci mbokki dëkk yi, xarit yi, am di jàmm yi, nañ ko daa defee ci teew sëñ Mamoun, noonu lañ ko defee tamit ci teew sëñ Sidi mi nga xam ne mooy xalifaam. Te noonu lañ ko fas yéene di defee ay ati ati at. Mbokki dëkk yi ñëpp génn seen kër, nan ko defee Touba rek noonu lañ ko defee fii si Kër Massar Aïnou Mady. Ndax màggalu Serigne Touba lañ wax, kon taxawaay buy waaye bu ñu séentu Touba rek moo am fii si Kër Massar yi si bis bi tey jii.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee ba léegi rek, ñu ngi ci bisub sant Serigne Touba bi Serigne Mamoun taxawee woon fii. Ginnaaw bi fi bàyyi ko nag, Serigne Sidi Mbacke mii doomam taxawee ko. Waaye gis ngeen ni njàngum alxuraan, Alhaaji Jaañ di koo xam ne daana ànd ak Serigne Mamoun bés bi, nu gën a xam aw turam ci Baye Jaañ. Sëñ Alaaji, kon bu ñu la bàyyee kàddu gi nga dikk ñun ci Serigne Mamoun ni mu daan taxawee bés bi. Ginnaaw loolu itam tey jii bi nga xam ne Serigne Sidi ñëwaat na, lan nga yëg?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen xamal ne sëñ Modou Mamoun li mu daan taxawee bis bi, bu bés bi xaan jublu dootu am jàmm. Bàyyi Fall lay doon tànk sax daal sax daanu ko sol ngir bëgg bis bi jag.
Ba Yàlla yóbbu ko mu dem àjjana, doom bi seen Sidi Mbacke Ixlaas wuutu ko, taxawee tànk bu dëgër bu gën a ba mu ko taxawee woon. Ndax làkku sëñ sampu sëñ Touba dama du ràpp, day gën di yokku rek. Dale ko sëñ Modou Moussa ba léegi ku ñëw nga ne kooku la. Loolu la Sidi wéel. Ñun ñii, man mii ngay wax ni maa daan jiite njàngu alxuraan mi di ba ñu ko commencé ba léegi, maag Baye Nger ak imaamu sëñ Touba bii muy Sayer Guèye. Bi mu laaxoo itam ñëw àjjana, Sidi dafa mbir ma tegaat ci suñu loxo, mu ñuy taxawee njàng mi li tey ci tey jii. Kere bi ñu commencé njàng mi, Sidi nee nañu bëgg naa jëy suma alxuraan muy 313. 313 yi moom lañ leen def ba dem mu des 39, moom lañ bëgg a mottali tey. Ndax lépp lu sëñ Tuubaa daan de alxuraan moo cee njil la. Moo tax moo ko borom xasaay ne la xasaay yoon lool, waaye sëñ Tuubaa lépp lu mu daan jël alxuraan la koy laltaayee. Bon, maa ngi ñaan ci kàttan ñëpp na ñëw ci alxuraan bi ba lim bi mat, ñu commencé jàng mi ba fajar, durus bi du fi jógee. Sëñ Maamu na dëkk ku xam ne bëggam ci sëñ Tuubaa weesoon na képp ku tolloog sëñ Tuubaa, ku bëgg sëñ Tuubaa, sëñ Maamu moom la bëggoon a bëgg sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa rek la doon nooyee ba bu mu dikkee Kër Masaar gii, li mu ko def tey, macha Allah, ba muy ñëw li mu fekkoon ñu néewloon, waaye yokk na ko bu baax. Ndax moom kat day ko xam ne xamuloon murit, xamul tijaan, mais sampu sëñ Tuubaa nag day jebbi rek. Moo tax Sidi mii bu mu ñëwee tey, gis ngeen tànt bii mosu fi am, te day gën di yokk. Dama ne sëñ Tuubaa du samp muy sempeeku wala muy lax, du am mukk, day yokkul. Loolu mooy li nga xam ne moom la muy ku xam ne ku am yërmande, ku am yëg ci doomu aadama. Képp ku yëg ànd ak sëñ Mamoud, da nga ne sëñ Mamoud man rek la bëgg. Mboolem ñu fi amul kenn ku xoon sukk ci moom jébbalu, mais nga xam ne bon sëñ moom kenn la. Soo kontoon ñi nga xam ne ñoo toog teen ma jébbalu tuuti nga ñu fekk, mais kenn ku ne amoon nag yow ak njëriñ ak yëg goo xam ne ni nangu ne sëñ Mamoud rek man rek la bëgg. Te it njëriñam noonu la mel ak baatin ba nag moom ku sukk ci moom ren ba déwén da nga xam ne sëñ Mamoud nga seqat yokkoog ak lépp lu mu doon. Loolu daal moom lañ ànd sëñ Mamoud di ñaanal Sidi mii Yàlla guddal aw fanam, ndax jom ja sëñ Mamoud amoon am na ko, fit wa am na ko, jom ja jàng wa bëgg doomu aadama mel Sidi mel na ko. Ñaanal ko daal Yàlla yàggal ko fi, guddal aw fanam ba naal bi sëñ Modou Mamoud naaloon mu mottali ko. Ndax naal bi sëñ Modou Mamoud dafa amoon Maamonte borom gaawan, am sëñ Ibra Ndar ak naalam. Sidi am naalu Cheikh Anta borom gaawan, am naalu sëñ Modou Mamoud, am naalu sëñ Ibra Ndar ak naalam bu ko Yàlla def. Naale yëpp yal na ko Yàlla àggal mot sol mu mottali lépp. Loolu lañ ko ñaanal bon sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nag ñu ngi leen gërëm di leen sant. Yal na leen fi Yàlla yàggal, ñu fekke fi ay màggali màggali yu bare bari yëpp ànd ngërëm sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak santam, di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne teewe nañ ko, te sun borom dogal yàgg nañ koo teewe lu jege 20 at. Sëriñ Mouhamadou Mamoun mi ngay laaj nag, mën na maa seere ne ab julit la, mën na maa seere ne ab murit la, murit saadix la. Bala ngaa doon murit da ngay doon julit ba noppi. Moom julit la, julit gu wér a wér, dekk nekk murit, nekk murit saadix, murit saadix boo xam ne Sëriñ Tuubaa rek mooy ak bëggam, ci lay xëy, ci lay gont. Lim am lépp ci Sëriñ Tuubaa la ko delloo. Muy koo xam ne ku ràññeeku la ci sëti maam Cheikh Anta borom gaawaan yi la. Fa maam Cheikh Anta tegoon bëtam rek fa la ko teg. Bi mu jógee ba xàmmee la teg Cheikh Sidi Muxtaar ci kanam mooy royukaayam. Bépp barab boo xam ne jeexite nga fa joo xam ne jeexit la ju bokk ci maam Cheikh Anta wala jeexit ju bokk ci yoonu murit, bu fa demee day jàpp ne la fa war a dem moo ko fa def. Bokk na ci ay injaazaatam bi mu demee Njaañ, barabu Sëriñ Mbàkke Anta bi nga xam ne mooy taawu Sëriñ Mor Anta Sali, bokk maam Cheikh Anta lépp. Ba mu àggee ca barab ba, lam njëkk a def xool ko, mu jàpp ne kii yaayoo na barab la boo xam ne barabu siyaar la. Mu defar ko barab boo xam ne képp ku mën a ñëw da nga am keppaar goo xam ne da nga ca mën a toog def fa say ñaan, fas fa la nga bëgg.
Mu engagé jël aw ñaqam def ko ci barabu Sëñ Mbàkke Anta ba mel nu dëpp ak jamono. Yëmul foofu, bi mu bokk na ci ay injaasaatam ba tey, bi mu jógee reportage rek la xool ci télé bi ci Gaawaan fi maam Cheikh Anta dëkkoon, mu mel noo xam dëppoot ak jamono, moom te naqaru xol. Ba muy jóg di ko engagé, fanaanoo wut lu ëpp 30 000, fanaanoo wu ko. Ba mu ñëwee kër ga maam Cheikh Anta fanam fa la ko Sëñ Tuubaa fekkoon, gane si ko fa. Maam Cheikh Anta dëkk fa lu ëpp 30 at ak nangam, da koo defaraat ba mu dëppoo ak jamono. Yëmu ca, mu uufal ko néegub Yàlla ci kanamam. Loolu lu rëy rëy la loo xam ne ñëpp la waroon, waaye suñu borom moo ko taw feexale mu féete woo ko. Mu defar ko maam Cheikh Anta ba mu dëppoo ak jamono, mu tabax fa jumaa, jumaa joo xam ne bi mu koy def yorul dara ci alalam, waaye dafa ñeme engagement ak responsabilité, xam ne ki muy liggéeyal ku mu teg loxo sa dara du sooxe, sa dara du suufe, muy Serigne Touba. Mu engagé jumaa jooju ba jàpp naa ne defar na ko ba mu àgg, ba mu jàpp date bi mu ko war a ubbi ci diggante ba muy ci boroomam. Ci biiri bokkam nag, kenn la ci biiri bokkam. Nit nag kenn du ko wax ne nga yàggan ci say bokk, waaye Serigne Modou Mamoun nag yéesu ci ay bokkam, te ñu ci ràññ ko mën nañ koo seera. Nit ku baax a baax la, nit ku wér a wér la, nit ku sàmm la, nit ku jariñ ay bokkam la. Ndax sëñ bi daf daa wax ne nit ki de mën naa ëpp la ay bokkam, waaye mënu leen a ëpp. Nit ki mën naa gën ay bokkam, waaye mënu leen a génn. Nit ki mën naa raw ay bokkam, waaye bu taxawu néeg la aw doxinam du rafet. Sëriñ Modou Mamoun nag, mandarga yi ñu xool ci ab jullit daje na ci moom, yi ñu xool ci ab murid saadix daje na ci moom. Cheikh Mamadou Mountakha mii fi nekk, njëkk muy wutu sëriñ bi, fu mu mas a nekk ci àddina, muy Poroxaan, muy Daaru Minam, muy Tiib, fu mën a nekk, dadaa fab ay addiyam di ko yóbbu, boole ko di togg ay bernde, di ko wax ne maam Cheikh Anta defal Sëriñ Tuubaa nan la defal. Yooyu daf muy ku ñeme addiya, koo xam ne loo fekk ci moom bu ko Sëriñ Tuubaa soxla amatu ci soxla, da koy jox ba mu jox takk. Kon nag Sëriñ Sidi mi ko fóotu te taxaw taxawaayam bi, ndax bi bu bàyyeem wuy jee boroomam ba léegi maa ngi ma umpanti wuñ fi, waaye xam naa ne fa sëñ Maamun tegoon tànk rek fa la ko teg. Kon rafet nañ jot ci bu baax a baax ne sëñ Maamun dem na, waaye bàyyi na fi ku baax. Loolu nag moo jafe, man ngaa dem bàyyi fi leneen, waaye moom sëñ Maamun nag suñu borom defal na ko, dem na bàyyi na fi ku baax, ku mat, koo xam ne fa sëñ Maamun doon xool teg fa ba dem fa la ko teg tànkam. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom sàmm ko te wéral ko te guddal aw fanam ba yéene waajuram yi mu amoon yëpp suñu borom matalal ko. Ñi nga sant bokk yëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Def mbokk yi, ba léegi rek ku ne bis yu mag yi sam xel dem ci wàllu këru docteur. Serigne Sidi nag bi mu ñëwee ànd nag at këru docteur yi, ñu ñëw samp fi antenne médicale ngir di saytu wér-gu-yaramu nit ñi nga xam ne ñoo daje fii, malgré ñu def ko journée consultation gratuite. Dañ lay bàyyee kàddu gi, tur wi?
Mame Diarra la.
Ak sa Mame Diarra, bu ñu la bàyyee kàddu nga nuyoog bokki taalib yi, ndax mën ngaa dikk ak ñun ci bi ngeen xëy ak léegi, fan ngeen ci toll?
Bi ñu xëyee ak léegi, pour l'instant amagum nañ plus de 100 patients, mais bi ñu commencé yàggul, ay 11 heures lañ commencé à peu près, te instant il doit faire 13 heures. Donc consultation yi jeexagul parce que patients yi ñu ngi gën a ñëw, te commencé nañ sax nekk à court de médicaments, maanaam am na garab yu bëri commencé nañ jeex déjà te continuer gul, mais su continuer nii mën nañu avoisiner plus de 300 patients. Donc ñu ngi consulter yëpp, mais pour l'instant troisième âge yi ñoo ëpp jeunes yi ak enfants yi. Liñ jot a ràññee ni troisième âge yi ñoo fi ëppagum pour l'instant. Actuellement nii de, ñi ci bëri lu ñuy plaindre mooy syndrome grippal. Syndrome grippal mooy yaram buy metti wala bopp yu metti wala coono, fatiguement yooyu daal ñoo ëpp yi nga xam te ne nit yi ñu ngi koy plaindre. Mais am na yeneen yoo xam te ne ñu ngi ci biir yoo xam ne soit dañ koy traité, yi nga xam ne mënuñu ko traité fii nii sur place, dañ leen di wax ne da ngeen di dem hôpital, comme ça ñu defaral leen traitement bu adéquat, ñu jël nga ngeen jël rendez-vous, ngeen continuer seen traitement yi ba mu jeex, incha Allah. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax. Waaw, ok, jërëjëf.
Bu ñu jooyee danoo gisol kanu miinoon, kanu daan jox te duñ ko laaj, ma nga daaru. Bu ñu jooyee danoo gisol kanu miinoon, kanu daan jox te duñ ko laaj, ma nga daaru. Bu ñu jooyee danoo gisol Kanu noon kanu daan jox te dun kalañ ma nga daaru. Bu ñu jooyee danu gisoon kanu mi noon kanu jox te dun kalañ ma nga daaru. Bu ñu jooyee danu gisoon kanu mi noon kanu daan jox te dun kalañ ma nga daaru. Bu ñu jooyee danu gisul kanu noon kanu daan jox te dun kalañ ma nga daaru. Bu ñu jooyee danu gisul kanu maamu noon daan jox te doon kalañ ma nga daan. Bu ñu jooyee danu gisul Sëriñ Maamu noon daan jox te doon kalañ ma nga daan. Sunu jooyee danu gisul Sëriñ Maamu noon daan jox te doon kalañ ma nga daan. Suñu jooyee danu gisul Sëriñ Maamu noon mi nu daan jox te doon kalañ ma nga daaru. Sunu jooyee danu gisul Sëriñ Maamu noon mi nu daan jox doon kalañ ma nga daan. Ñoo ngi ñaan ba ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ni Sëriñ Sidi me amiin. Ñoo ngi ñaan Faal, ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi me amiin. Ñoo ngi ñaan Faal, ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi me amiin. Ñoo ngi ñaan Faal, ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi me amiin. Ñoo ngi ñaan Faal, ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may Sëriñ Sidi me amiin. Ñoo ngi ñaan Faal, ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi me amiin.
Yasir li alxasira wal yasira warul li sihaaba yaa xadira. Yasir lahum bihi allasi taxasara fa kullu ma yasartuhu tayassara. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barkeb Seexul Xaddim, barkeb Borom Tuuba. Ñoo ngi nuyu tey siyaare bu baax mbooleem kun fi fekk ci jotaay bi, di ci jiital Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xamante ne moom lañ fekk si fii, di jéggalu bu baax nag ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamam. Mu mel ne sëriñ bi moo waxoon ne bu leen jëf dara lu àndut ak ndigal, ndax ndigal sart la ci ñu nangu jëf ji ngay jëf. Mu wax ne laa tafxalu say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli sahni. Kon loolu moo ñuy dugal ci yëkkati ki kàddu gi ci kanamam, waaye ñu ngi koy tuub bu baax, di ko siyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér. Naka noonu dañuy ñaanal Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Moodu Mbenda, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di kontaan bu baax ci teew gi nga xamee moom lañ teew ci suñ kanamu kilifa gi muy Sëriñ Sidi. Mu doon ku ñu bëgg lool, Ku am yërmande ci ñun. Ñun mboolem waa daara Sahadatou Toulab xam nañ kañ mooy Serigne Sidi mi. Loolu nag lu yàgg la loo xamante ni ma nga tàmbalee woon ci Serigne Modou Mamoun, nga xam ne bariwul sax lu daara ji génn, waaye at ba at la ñuy ñëw Dakar gi, te lii moo koy waral te mooy cant gi. Kon mu mel ne rek seenu bëgg ci ñun yàgg na, waaye moom mii mu ñëw ñëwaat feddali ko bu baax a baax a baax, ndax bari na lu daara ji taxaw loo xamante ni dañuy wax ne bu ci dugalul loxoom sax lu ci du sotti. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax, ndax jëwriñ ji nga xam ne moo jiite daara ji muy sëñ Pam Mor mi nga xam ne mboolem ku nekk ci daara ji mooy sa jëwriñ te moo jiite daara ji. Sëñ Pam Mor moomu bu amee dooleel rek sëriñ Sidi mi moo ko dooleel. Kon ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wax ne nag daara ji xëy na léeg-léeg dañuy xaw a néew doole rek, waaye yéene ji moo ëpp na lii. Suñ sañoon saa bu ñuy ñëw rek dañu indaale loo xam ne day kawe njort, waaye nag doxin wi xëy na suñ borom mën naa dogal mu dem ba romb niñ ko bëggee. Ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu ci bu baax a baax nag. Liggéey bi daal nii la, ay tuut tànk la yoo xamante ni ñoo bokk ak ñoom gox bu nekk, di leen xiirtal ci xasida yi ak njàng alxuraan ak njub, ndax sëriñ bi waxoon na ne lépp lu ak njub nekkut, nee na boo liggéey borom dees na ko réccu. Te wax na ne amul dara lu mën a jariñ doomu aadama ci biir bàmmeelam lu mooy ak njub. Te da koo giñ nag, dafa wax ne tallaahi laysa yanfahu sax su xadaa hinda xuluuli lamsihi siwal xuda. Sëriñ bi nee na doomu aadama dara mënu koo jariñ ci biir bàmmeelam lu ak njub. Njub googu nag mu sàkk woon ci taalibe yi moo waral ñun ñi tamit ñu xàll yoon woowa ngir ñi nga xam ne ñoo leen féete mag te xëy na ñu gën leen a xaw a xam te gënul leen a xam ci yoon wi, ñu bëgg a tegtalu ci loola ngir waxi sëñ booba ñu dëggal ko ci dëkk bañ nekk muy Touba. Loolu moo sabab daara ji. Di ñaan nag Mbàkke nga ñaanal ñu ci bu baax, te lépp loo xam ne ab xalaat la te muy xel mu rafet sàkku nañ ko ci yow, su waree ñëw ci daara ji mu ñëw ci, ndax ñun ñii ko jiite xëy na xamuñu mënuñu, waaye dañuy jéem rek ànd ak pëseef, mooy murit buy doxee pëseef. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen ñu gën a xam, gën ñoo xam li nga xamante ne mooy yoon wi, ñoo ngi sàkk seen xalaat, sàkku seeni ñaan, sàkku lépp loo xamante ne day jëmale liggéey bi kanam. Ñoo ngi tuub bu baax na ci kàddu yi, di jéggalu mbooleem mbokk taalibe yi nga xamante ne maa ngi wax ci seen kanam. Mu mel ne comme ni ma wax bi may tàmbalee, ndigal li rek moo waral ñu jël kàddu gi, waaye xam-xam bi matewu ko. Ñoo ngi tuub bu baax di ñaanal Serigne Sidi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax yàggam fi suñu njariñ la ñun waa daara Sahadatou Toulab, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom ku la ci woo rek dimbale ne la, te moom saa bu ñu jógee rek ngir jëm si ci moom liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy woo. Kon ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér, lépp loo naal ci yoonu Sëñ Tuubaa yi yal na la suñ borom kattanal ba nga defee ko ni nga ko bëggee. Ñoo ngi tuub bu baax ci kaddu yi. Assalaamu aleyna wa ala ibadillahi salihina. Barke borom Tuubaa.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk taalibe yi, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, moo ngi lay sant bu baax.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Ci seen teewaay.
Ci seen teewaay.
Di am mbégte bu baax.
Di am mbégte bu baax it.
Ci seen teewaay.
Ci seen teewaay gii.
Wax dëgg yàlla.
Wax dëgg yàlla.
Nii ngeen ko yàgg ànd ak.
Nii ngeen ko yàgg ànd ak moom.
Luñ mës a woote rek.
Luñ mës a woote rek.
Ngir sëñ Tuubaa.
Ngir sëñ Tuubaa.
Kenn du leen ci jiitu.
Kenn du leen ci jiitu.
Kenn du leen ci man.
Kenn du leen ci manit.
Ñu ngi koy seeral bu baax.
Ñoo ngi koy seeral bu baax.
Seen jëwriñ.
Di ko seeral seen jëwriñ.
Di sëñ Moor.
Di sëriñ Moor.
Di leen ko dénkaat.
Di leen ko dénkaat bu baax a baax it.
Ngeen ànd.
Ngeen ànd.
Doon benn.
Doon benn.
Ndax yéen a bokk li ngeen bëgg.
Ndax yéen a bokk li ngeen bëgg.
Muy sëñ Tuubaa.
Muy sëriñ Tuubaa.
Te mënu leen koo séddoo.
Te mënu leen koo séddoo.
Kon ñu ngi leen koy dénkaat.
Kon ñoo ngi leen koy dénkaat bu baax.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Tuut tànk yi.
Tuut tànk yi.
Borom def leen.
Sunu borom def leen ay mag.
Te saxal leen ci.
Te saxal leen si ak njub.
Saxal leen ci siraatal.
Saxal leen siraatal mustaqiim.
Saxal leen ci xasida yi.
Saxal leen si xasida yi tamit.
Wéeral baat yi.
Wéral baat yi bu baax a baax.
Yéen moom.
Yéen moom.
Yàllaa def.
Yàllaa def.
Ngeen doon samay jàng.
Ngeen doon ay jàngkatam.
Ma leen di bëggee bu baax.
Mu leen di bégg bu baax a baax.
Ndax sëñ Maamun dey.
Ndax sëriñ Maamun dey.
Bu masaan a dégg seen.
Bu masaan dégg seenum njàng rek.
Day tàggoo ak.
Day tàggoo ak sagoom.
Ndax li ngeen doone ndaw.
Ndax li ngeen doone ndaw.
Nekk di
Boo noppi di ko jàngee nu ko sëriñ bi bëggee. Cofeel googu mu amoon ci yéen. Bu ko raw rek la sëriñ bi am si yéen. Te loolu rek la ñuy wéyal. Yàlla nañ ko sëriñ bi téyel. Barkeb sëñ Touba. Jërë ngeen jëf, te seen xel dal, seen yaakaar gën a dolle ko. Yàlla na tase ngërëmal sëñ Touba. Amiin balay sa amiin Mbacke.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Xam ngeen ni ku ne màggal cant ne bernde. Loolu moo tax Serigne Sidi Ibnu Serigne Mamoun mu Serigne Ibrahima Ndar Daaru Salaam jël liggéey li nga xam ne moom la koy juróom bàyyi woon, àndal ko waa Touba Kër Massar gépp. Loolu tax na Touba Kër Massar samp ay waañ ngir fas yéene waajal ay bernde ngir jébbal ko gan ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom bis bi. Mbokk yi, loolu moo tax bi ñu ñëwee ci waañ wi nag ñu boole ñoo jëwriñ ji muy kilifa nag di suñ kilifa muy Serigne Mouhamadou Bousso Dieng bu Serigne Mouhamadou Bousso Dieng war a yëkkate ay kaddu yu bàyyi ko ci nii ñu taxaw waañ wi. Sëñ Modou, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaare la, liñ bëgg a xam waañ wi nga xam ne bokki taalib yaa ngi koy taxawu. Xëy na bu ñu daan gis sëñ Mamoun yëg-yëg bi ak par rapport ak tey jii bi ñu gisee sëñ Sidi, daa mel ne xar kanam bi soppikuwul, liggéey bi benn la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi, ngi leen di sant di leen ziar bu baax, di rafetlu liggéey bi, di leen wax ne liggéeyu màggal gi moom comme ni ko sëriñ bi daan defee rek. Waaye daanaka boo xoolee ren defin boo xoolee toog nañ ay at ñoo xam ne defuñu ko ndax mbas bi fi jaaroon. Waaye Yàlla dogal na it ba ko sëriñ Sidi jàppaatee it ci ndigalu sëñ Muntaxa it ngir fas yéene koon taxaw it ngir fas yéene seen njukkalaat sëriñ Modou Mamoun tamit, fas yéene ko jar sargalaat sëriñ Modou Mamoun, te xam ne fii fi mu teg tànk ne fii la sëñ Modou Mamoun tegoon tànkam. Liggéey bi nag fi mu toll nii tey boo xoolee tey day mel ni sëñ Modou Mamoun mi ngi wàcc ci jotaay bi. Waaw, kon nag ñun moom ay taalibe lañ rek lañ, te sëriñ Mamoun tamit doon na koo xam ne si ñun féetoo nañ foo xamante ne it mën naa ne kenn mu féetewuñ fa woon, ndax sëriñ Mamoun moom waxam rek weesu toon mu ne saa su ne wax naan man du ngeen samay taalibe, seen njëriñ laa, dañuy ànd liggéey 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 Sëñ Tuubaa. Kon yéen ñëpp sama njaboot ngeen bokk. Waaw, te it liggéey moom it te moo daan woote liggéey pare ji jiitu ci te mucc mujjee it. Waaw, bernde yi moom daanaka wax dëgg Yàlla saa su ne ñun dañuy gën a santal Serigne Touba rek, ndax mbooloo mu mënta doon it saa su ne ñun dañuy jàpp ne it ku fi mënta ñëw it fu ne danañ def daal kem suñu kattan rek di waajal bernde yoo xam ne nii mbooleem fi waxuma la mbooloo mi fi dajee waaye mbooloo mi wër dëkk bi sax war nañ cee mën a xéewlu te fas yéene ñu xéewlu ci ba mu des. Déedéet, ndax mbokk taalibe moom fii Kër Massar moom di màggalu Kër Massar, màggalu Serigne Touba Kër Massar la sëñ Modou Mamoun woote. Moo tax mboolem fu taalibe nekk, mboolem ñi nga xam ne duñu ay murit sax ci boppam sax bu ñu jógee màggal gi dañ ci am mbégte kontaan ak pësteef goo xam ne nii maanaam jafe-jafe benn jafe-jafe liggéey rek doo ko ci am, ndax boo wootee day mel ñoom sax ñoo la gën a bëgg li ñuy def. Waaw, moom murit Kër Massar moom ñu ngi sant baax wax dëgg Yàlla, di ñaan sëñ Tuubaa defal ñëpp tawfeex nag ak taysiir ci bar sëñ ñaan Serigne Sidi Mbacke mii fi nekk sëñ Modou Mamoun di xalifam ak njaboot Serigne Modou Mamoun yi suñu borom kattan na leen te guddal seen fan may leen wér ba fépp Serigne Modou Mamoun tegoon seen tànk rek ñu am ci li kawe seen jot. Te it ñaan nañ koy baax ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërëjëf, sant nañ baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ku ne màggal cant ne bernde, waaye ku ne bernde itam ne soxna yi koy saytu. Soxna Koddu, gannaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, yan kàddu ngay jox bokki taalib yéen ñi nga xam ne yéen saytu liggéey bi?
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe sëñ Modou Mamoun Mbacké. Tubaarkàlla macha Allah ak Dakar yëpp daal moom daal rek tubaarkàlla macha Allah. Te soxna maam Anta Mbacké jiite ñu. Ah, ma ëlbatu ko it wax dëgg Yàlla di wax ci turu soxna maam Anta Mbacké mi nga xam ne nii tubaarkàlla boobu mooy jigéenu sëñ Modou Mamoun Mbacké, di sunu soxna Jaara, di sunu jëwriñ, di sunu royuwaay. Waaw, ci turam lay wax, ñuy ñaan Yàlla sama borom bur Yàlla yàggal ko fi lool te am ànd ak wér, Mbàkke balay sam. Waaw, ñu di leen xamal ne rek mbokku taalibe yi que jigéen ñi tubaarkàlla macha Allah ñëpp a ngi fi. Kàddu gi may wax tam maa ngi ko wax ci turu jigéen ñëpp, ci turu jigéen ñëpp. Képp koo xam ne kii rek yaa ngi ci daayira Maam Jaara te nekk ci fédération bi, ñu ngi wax ci sa tur. Ñuy ñaan ci kantanu Yàlla ak dara ji Rasulullaay. Tàmbalee nañu ci bismillahi rahmaani rahim, waaye yal nañ mottali ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, sang bi nee nga ndax dañu am jafe-jafe? Déedéet, amuñu benn jafe-jafe. Tubaar fakàlla macha Allah, dafa am ñoo xam ne lii moom la ñu sunu sang bi yare woon, muy sëñ Modou Mamoun Mbacké. Tubaar fakàlla macha Allah, di def rek bañ a geesu ginnaaw te bañ a boore benn jëf ak i wax.
Balay Sër loolu na nekkee woon ci sunu kanam, yaree ñu ko, di ko def ñuy gis. Balay sa ba mu xëy won ñu ginnaaw. Kon nag la ñu mën rek mooy fa mu tegoon tànkam rek, ñu jéem rek dab dabal, jéem faa teg sunu tànk. Ñi ñoo bokk ndey bokk baay. Ba tey kenn amatul benn jot, ndax ñun loolu la ñu yare, sëñ Modou Mamoun loolu la ñu yare. Pasteefu xooluñu kenn, dëgmaluñu kenn, lu dul rek dëgmal Serigne Touba di liggéey nag. Tubaarkàlla macha Allah, bokk ndey bokk baay, te fas yéene taxawit ëlbatiku ñaan ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak ngërëmal sëñ Modou Mamoun, di ñaan Yàlla yokk ay leeram, yokk ay ngënalam te yokk ay yiwam. Waaw sëñ bi, wax dëgg Yàlla ñi ngi sant, xol yi fees nañu, ndax ba sëñ bi làqoo ba tey ñi ngi soog a def cant yi, ndax 2 at yi nga xam ne moom la ñu jàngoro ji tëjoon moo tax boobu ba tey mënuñu woon a def cant gi.
Ni ñu ko baaxoo di def, bu ñu jàppee bis bi daan ko def, suñu jàmbaar ji daan ko santaane, Cheikh Mouhamadul Mamoun, noonu lañ ko defee ci commission culturelle bi ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar, ñu gën koo xam ci sëñ Sidi Mbacke Lexlaas, di jëwriñu liggéey bi, ndax moom la ñuy xoole bëtu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mamoun, mu nekk sunu bunt ci liggéey bi, daan jiite réunion yi, daan jiite lépp, musta toqi, musta tayel. Joxe woon na ndigal nag, mu ne ren moom 313 la bëgg ñu def ko ci ay limu kaamil. Naa loolu itam dañ ko saso woon ci mbokki taalib yi ci dëkk bi ak daara alquran yi ak ilimaan yi, fu mel ni Gaawaan, fu mel ni Daaru Salaam, fu mel ni Mbuur, fépp foo xam ne sëñ Maamun sampoon na fa daara rek wala daayira nekk fa, kenn ku nekk am na lim yi mu joxe. Naa ñu nekk di faram-fàcce lim yi, daara sangam jàng na nangam, loolu day gën a am ak kii. Waaye li am solo daal mooy lim bi ba démb ci tàkkusaan bi sëñ bi nekkee fii ci bâche bi, ndax démb ba 2 heures mi ngi fii ci bâche bi ak taalibe yi. Waaye yëgoon nañ ni lim yi bi muy jokkoog daara yi, lim yi desoon na 39 kaamil, 39 kaamil. Moo tax tey bi ñu xëyee 9 heures ñu tàmbali pour mottali lim yooyu. Yàlla def na lim yi mat na 313, jàng nañ fi jëy sun lépp 313 kaamil mooy addiyey bis bi. Ñu addiyaale ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam ak taalibeem ba, mbokkam ma, maam Cheikh Anta borom Gaawaan, rawatina sunu jëwriñ ji jiite woon liggéey bi di Cheikh Mouhamadul Mamoun, te sosoon fi bis bi di màggaluk sëñ Tuubaa. Ñu joxe yéene ji ci moom. Su ko defee kon ni ko sëriñ bi joxee ndigal ak mboolem, ndax sëriñ bi ren dafa wax ni bis bi bisub sëriñ Tuubaa la, ndax sëñ Maamun moom màggaluk sëñ Tuubaa la daan wax. Moom itam la ko daan wootee ba amoon ci ndigalu sëñ Saaliw di wax ni màggaluk sëñ Tuubaa. Waaye ci ndigalu sëñ Siidi ak ci njiite ak ci njiiteem ñu am yëg-yëgu ginnaaw sëriñ bi moo fi nekk daan ko taxawu, daan nu ci jiite, ñu dolli ci kon fàttaliku sëñ Modou Mamoun, màggaluk sëñ Touba, fàttaliku sëñ Modou Mamoun. Loolu mooy mbir mi. Su ko defee yéene ji kon ci kaamil yi, ginnaaw bi ñu dawalee yéene ji ci sëñ Touba Xaadimu Rasul ak maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne mooy borom bis bi, ak magi taalib yi nga xam ne sëñ bi dafa wax ni dafa am yéene, nga xam ne ñoo daan jàppale sëñ Mamoun, ñoo ko daan gunge ci liggéey bi. Ku lim juum, waaye ay lim lañu ñoo xamante ne ñoom it dañoo dawlu. Ñoom ñëpp sëñ bi nee na nañ leen dugalaale ci yéene ji ran ak waajuru sang Seyni Gueye nga xam ne moom it mi ngi koy séentu, yebal na fi mbooloo, ñu ngi koy séenu. Ñoom ñëpp daal sëriñ bi nee na nañ leen dugalaale ci limub kaamil. Defe naa jàng nañu Taysirul Asir, Baye Sayer matal na, Taysir bi mat na.
Waaw, Taysir mat na. Kon sëñ bi dafa wax ne ñu jox waajuram sëñ Mouhamad Mbakke ibnu sëñ Abdul Aziz ibnu sëñ Afiya mu jàngal nu xatmul Quran bi. Ñun ñëpp ñu maase wax amin, incha Allah, ñu déglu sëriñ bi.
Allahumma balligh sawaaba ma qara'naahu wa barakata ma talawnaahu min kitaabika al-aziizi hadiyatan waasilatan wa rahmatan muttasilatan minka ila ruuhi abdika Cheikh Mouhamadoul Mamoun Mbacké radiyallahu anhu wa nafa'ana Allahu bi barakaatihi. Allahumma balligh sawaaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu ila ruuhi sayyidina Muhammadin alayhi salaam wa ila arwaahi ashaabihi radiyallahu anhum ajma'iin wa ila arwaahi jamiil anbiyaa'i wal awliyaa'i wal mursaliin wa ila arwaahi aabaa'ina wa ummahaatina wa ixwaanina wa asdiqaa'ina wa asaatizatina wa masaayixina xaassa wa ila arwaahi jamiihil mu'miniin wa ila arwaahi jamiihil mu'miniin wal mu'minaati wal muslimiin wal muslimaat al-ahyaa'i minhum wal amwaat ajma'iin ajma'iin hamma wa ila jamiihi ashaabil xayraati minal mu'miniina wal mu'minaat. Allahumma ansur man nasara diin. Allahumma ansur man nasara diin. Allahumma ansur man nasara diin. Waxsul man xasala al muslimiin. Amiin ya rabbal aalamiin. Bi rahmatika ya arhamar raahimiin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin. Al-Faatiha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwallaahu ahad. Allaahu samad. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu birabbil falaq. Min sharri maa xalaq. Wa min sharri ghaasiqin izaa waqab. Wa min sharri naffaasaati fil uqad. Wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu birabbin naas, malikin naas, ilaahin naas. Min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas. Wa sallim wa baarik ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu fi jàng lépp, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla nangu. Suñu Borom fajal ñu suñu aajo yu biir ak biti. Way daw li yépp, sa Borom jéggal leen te yërëm leen. Li tax ñuy def bis bii, ñu daje ci ak tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi ak ndimbalul sëriñ bi, ñu yàgg koo def. Ñi nga xam ne mooy Sëriñ Sidi mi ko jiite, suñu Borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, mu yàgg ci kanamu njaboot gi ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kenn ku nekk mu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Nee na bàyyiwul kenn. Di jiital si nuyoo bi sunu waajur wii, Sëriñ Mouhamed Mbacke moom Sëriñ Abdou Aziz moom Sëriñ Afia, di xalifab Sëriñ Abdou Aziz moom Sëriñ Afia, mu bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay. Di nuyu imaam Cissé ak mboolem imaam yi fi teew yëpp. Di yëkkati kàddu yi ngërëm ak cant si ñii nga xam ne nii ñoom lañ dénkoon alxuraan ji, te ñu jiital si imaam Massaer Gueye, sëñ Baye Diagne, sëñ Abdou Karim Touré ak Oustaz Alioune Badara ak mboolem ñun fi fekk yëpp. Am nañ mbégte bu baax ci seen taxawaay, ndax lim bi nag nun ko junjee meloon ne lu nu diis, waaye sunu Borom taw feexeel ñu ba ngeen matale ko nii ngeen ko matale. Ñoo sant leen baax. Bis bi nag bu fi yemoon sax, lépp luñ si doon sàkku am nañ ko, ndax démb rek si waxtu wii la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha woo fii si tànt bi, ne ko bis bi day am nga si ndigal bu baax te dinga si daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Loolu doyoon na ko sëkk. Tey ñu ñëwaat fii, ñu def fi 300 kaamil ak 13, ñaanal si mboolem jàmbaar yi nga xam ne nii sëñ Maamun moom la seqaloon yëpp, ñoo nekkoon si dëkk bi, moo xam murit lan, moo xam tijaan lan, moo xam ne xaadir lan, waaye jullit ñëpp fasaale nañ leen si, ndax benn kaamil rek xajul si àddina bi, waxatuma la ak 313. Kon nag sant na leen bu baax. Lu si des moo di nun dénkoon wala xasida yi, ñu weel bis bi Si durus xasida ak di ko jàng, di ko yëkkati rek, di ko yëkkati. Ñooñu tamit ñoom ñoo si des. Nun ko waxee woon rek, ñu wéyal ko ba waxtu woowe yi, waxtu waxtaan wi, ndax sëñ bi wax na ne ko dina fi yónnee délégation mu ñëw Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon nag, kon bu njàng mi yeggee, ne xaal bi yépp xaar ndaw sëriñ bi ñu yegg si, indil ñu kàddu yi sëriñ bi, indil ñu yërmande sëriñ bi yi tamit, indil ñu ñaanuk sëriñ bi yi tamit. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Bismillaahi, maa ngi leen di jaale yoonu murid yi, sigi leen di gaale. Bismillaahi, maa ngi leen di jaale yoonu murid yi, sigi leen di gaale. Ka daa defar njaboot gi ak di boole, moo ñibbi tey, moo tax ma jóg di joobe. Ci xol bu diis ak xel mu naax la doore di marsiyal demam nga lool jaloole. Danaa la wax akan wa ak fam doore, soog laa xamal jikkoom jëf ak manoore. Adduna mi kër la gu fan nang lañu day yóbbu suñu sëriñ di bàyyi soxna May. Fu ñuy jëlee di baay bu baax bu mel ni moom, xanaa ñu jàpp dina def ku mu di moom. Te sax su njub ci ñaan ci buur bi Yàlla, xiiwal yi day ta mucc faw ci Yàlla.
Di leen gërëm yi tamit, di am mbégte ci seen teewaay. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na lool ci Serigne Modou Mamoun, ci ak nekkam ak ci ginnaawam itam. Nee na jàpp ngeen kóllëre gu baax, yéen a ngi koy doxal, yéen a ngi koy rafetal bu wér tamit, bu baax a baax. Kon sant na leen baax, di leen gërëm. Teewaay bi rek doyoon na, waaye ngeen ñëw boole ko seen yéene ak seen alal, yëg na ko bu baax a baax, te sori na si moom bu baax. Di leen yóbbante nuyoo si kilifay Gaawaan gépp. Njaboot sëñ Maamun ñoo amee njukkal Gaawaan, ndax liggéeyam Sëriñ Tuubaa yu gën a kawe ci yim liggéey ci ak dundam, Gaawaan googu yi la ko def. Seen taxaw ak seen jàppale ak seen ànd ak sëñ Maamun moo tax mu mën ko. Kon ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom li ngay yéene lépp si bis bi mu defal leen si lu kawe seen jot. Lu ko sëñ Fall waxee rek, sëñ Fall moom lu mu def rek lu mu war a def la, ndax loolu dong leen ko digal. Mu nekk fa, nekkal fa sëriñ Maamun, yar gone yi ak di leen jàngal. Ne kon bu ko defee def na lu ko war. Kon nag yéen tamit ñoo ngi leen koy gën a dénk bu baax moom sëriñ Fall mii, ngeen jàppal ko bu ni sëriñ Maamun, ni ngeen jàppal ko ni suñu jëmm, na mel ne ñun ñoo fa nekk. Lu ngeen ko defal ñun dong ngeen ko defal. Kon ñoo ngi leen koy dénk bu baax a baax baax. Gone la, na ngeen koy dolli di ko xelal, di ko bàyyi xel bu baax. Kon jërë ngeen jëf. Nee leen sëriñ bi gën doon leen taxaw. Nee na xolam sedd na guy, am xelam dal na, yaakaar gëm naa doon ko. Jërë ngeen jëf. Waaye bëgg na ko si fas, tàlli leen loxo yi. Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin, bi jaay Seex Xaadim.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.